Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi wërngal këpp, maa ngi leen di jox seen cër, seen wàccuwaay, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Que la paix d'Allah subhanahu wa ta'ala, sa miséricorde ainsi que sa bénédiction soient avec vous où que vous soyez. Ñu ñëw ci suñu série bi, ni ngeen ko xamee, les récits du Coran, xasasul Quran. Ñu toll ci nag, ndeysaan, ci ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala, ci 26, tribune du Ramadan, épisode 26. Ñu bëgg a waxtaanee sunu yaay Mariam alayhi salaam, muy jëmm ju yéeme joo xam ni wax dëgg Yàlla sori na ci gëm Yàlla, ci wóolu Yàlla, ci nangul Yàlla subhanahu wa taala. Kon daal moo tax man may gën a jege saa su ne ci bu ñuy waxtaanee mbiram, damay gën a jege boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy wax ne lu ñu mën a tuddee la meilleure femme du monde de tous les temps. Waaw, jigéen bi gën a, mën nga wax, féete kaw, suñ ko mën a waxee noonu, ëpp maqaama, daraja ci jigéenu àdduna. Donte woon nag am na yeneen wax yu ci am, mais boo gisee jaar-jaaram ak li ci Alquran wax, da ngay gis ne wax dëgg Yàlla am na jagleel bu ko borom subhanahu wa taala defal. Mu nekkoon koo xam ni lan mooy identité am? Ci doomu Yaqub la bokk. Kon Yaqub mooy maamaati maamam. Kon c'était une femme juive, bokk ci banu Israël. Moom Mariam, maa ngi lay wax léegi rek, waxoon naa la ko pour bañ di la ko fàttali rek, Mariama bii ngay dégg turandoo la ci Mariama boobu nga xam ni sëru yonent Yàlla Moussa. Gis nga soxna soosu doon nekk ci tefes bi di topp yonent Yàlla Moussa bi mu nekkee tuut tànk, ñu teg ko ci taabut bi, maanaam ci corbeille boobu muy flotté ci fleuve Nil bi. Ki ko doon topp noonu te yaay ji ne woon ko toppal sa petit frère bi, kooku tam Mariama la tuddoon. Kon Mariama bi di nekk yaayu Isa ibn Mariam, turandoo la ci kooku. Te loolu tam c'est pas par hasard, parce que kon gis nga càllale bi. Su ko defee moom Mariama mi ngi bokk kon ci la tribu de Lévi. Ah, foofu jar na taxaw seetlu, parce que rawatina boo demee ci christianisme, seeni borom xam-xam, seeni bindkat, ñu ëpp ci ñoom dañ lay wax naan Mariama ci Juda la bokk, tribu de Juda. Xam nga Juda ak Lévi, ñoom ñaar ñëpp ay doomu yonent Yàlla Yaqub lañ, ils font partie des 12 fils. Mais christianisme fi mu gën a féete moom mooy wax ne Mariama ci Juda la bokk, bi maanaa ci geño Juda, kon bokk ko ak yonent Yàlla Daawuda ak Suleymaan. Mais nag Alquran moom lim ci indi, boo ko toppee gam-gamle ko man ni ma ko defee ci sama téere boobu, Une autre histoire de l'alliance abrahamique, def naa ci sax benn tableau bu leer buy wane ni Mariama, comme baayam mooy Imran, mooy Amram aussi dans la Bible. Boo toppee Imran di ko topp di ko topp, fan ngay mujjee? Ci Lawi, Lévi ngay mujjee. Kon Marie est une Lévite. Loolu jar a bàyyi xel la. Marie est une Lévite. Donte woon nag kon bokkul ak Yahuda, bokkul kon ci geño Yahuda, maanaam fii nga xam ni yonent Yàlla Daawuda ci la bokk ak Suleymaan. Donte woon nag ñu bari ci firikatu Alquran yi, ci seen commentaire dañoo topp li ñuy wax israiliyaat, bind yooyu nga xam ne comme mbiru Marie la. Xam nga mbiru Marie moom, yahud yi waxuñ ci lu bari, parce que dañoo weddi ne am na doom bu amul baay, et cetera et cetera, wax sax lu ñaaw ci moom. Mais kon boo demee ci évangile, ñoom seeni bindkat, seeni borom xam-xam ci chrétiens yi, ñoom dañuy jàpp ne kon Marie ci David la bokk. Yenn firikat Alxuraan yi nag daal di jël wax boobu, indi ko, bind ko ci seeni firi, mu mel ne dañ ci xaw a ànd. Mais boo defee taxaw seetlu bu baax a baax, te loolu man ba ma ci gëstoo ba gis ne Mariama suñ ko toppee ba topp, comme Alxuraan jox nañu benn indicateur, mooy lan? Mooy Imran, ne Imran mooy bàyyam, Mariama, Mariama ibnata Imran. C'est pas par hasard, naa ci ñëwaat. Boo ko toppee ba topp, ci Lévi la lay jëme. Su ko defee nag loolu, ginnaaw ga laa gis ne, te ci moom rek laa ko gis d'ailleurs, Ibn Ashur, nga xam ne firikatu Alquran bu mag la, def na foog naa 30 volumes, nekk tunisien, soriwuñu, ba pare nekk contemporain bi mu gaañoo yàggul, peut-être dans les années 70.
Moom ci boppam laa gis mu def taxaw seetlu foofu, daal ne fii firikat alquran yu bari juum nañ fi, Mariama bokkul ci Yahuda, mi ngi bokk ci Lawi. Gis nga kon loolu ba ma ci egsee rek ndeysaan ma kontaan ci loolu ne bon jotoon naa ci def gëstu, ma tombe ci lii, kon baax na. Moo tax boo demee dama def note de bas de page ci sama téere bi di wax lu mel noonu. Léegi kon Mariam mooy benn jigéen bi alquran tudd bu fés. Alquran day wax ci mbiru ay jigéen ak ay boo jëlee par exemple soxna Firawna, alquran wax na ci mbiram. Wax naa la sànq rek la reine de Saba jigéen la, alquran wax na ci mbiram, mais du tudd seen tur. Kon benn jigéen bi alquran tudd turam mooy kan? Mooy Mariam. Benn jigéen bi nga xam ni alquran aussi tudd na turam ba pare tudd turu baayam mooy Mariam, parce que Mariam ibnata Imran, wax na ni Marie la fille de Imran. Benn jigéen bi nga xam ni sunu borom dafa lëkkale turam ak turu benn yonent mooy Mariam, parce que mooy Mariam bi nga xam ni alquran day tudde Isa léeg-léeg Isa ibnu Mariam. Li ëpp sax alquran lu ëpp buy wax ci mbiru Isa, Isa ibnu Mariam lay wax. Kon gis nga ñett yooyu borom bi mi ngi ko jagleel Mariam alayha salaam. Kon loolu tamit wàccuwaay la bu ama am solo. Ni mu lëkkalee sunu yaay Mariama ak doom ji Isa ibnu Mariam, loolu ñoom ñaar rek la ko defal, ne aaya la. Mu ne aaya la, c'est un signe boo xam ni kon dañ ko war a jàngat bu baax. Effectivement, lu tax yeneen yonent yi alquran tuddul seen yaay, lëkkalewu leen ak seen tur yaay, pourtant ñoom am nañu yaay. Kon nga xam ni kon le fait que Mariama nekk yaayu Isa ibnu Mariam, kon lu jar a def seetlu la. Ku ci gën a bëgg am lu xóot, boo demee ci sama téere boobu ma la wax, di nga ko ci fekk. Alors alquran di wax ci lëkkale boobu, baada audu billahi min asheytaani rajim, wallati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruuxina wa jaalnaha wabnaha ayatan lil alamin. Borom bi ne kooku nga xam ni ndaw soosu nga xam ni tamit Mariama sàmm na boppam, ñu ëf suñu ruux ci moom, ba pare ñu defal ko, ñu def ko moom ak doomam, wa ja'alnaha wabnaha, ñu defal ko moom ak doomam ñu nekk benn aaya lil alamin, ñeel mbindeef yi. Maanaam kon ñëpp war nañ réfléchir lu tax borom bi lëkkale Mariama ak doom ji muy Isa. Gis nga, wa ja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin. Beneen aaya bi nga xam ne day wane encore lëkkaloo boobu mooy aaya bi ma lay wax nii, bu njëkk bi surat 21 la, verset 91, beneen bi nekk surat 23 verset 50. Moom laa lay jàngal nii. Mu ne wa ja'alna bna Maryama wa ummahu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin zaati qararin wa ma'in. Mu ne moom ci borom bi subhanahu wa taala moo defal ibn Maryam, kon mooy Isa, wa ummahu ak yaayam. Gis nga ni mu leen lëkkalee encore ayatan. Waaw, dégg nga, moo leen def encore aaya. Waaw, ayatan wa awaynahuma, mu ne maa leen def aaya ba pare nag ma làq leen ci bërëb boo xam ni bërëb bu am ndox la, bu la neexee nga ne dex, ba pare bërëb bu am jàmm. Kon gis nga fii indiwaat na li mu leen lëkkalee moom Isa ibnu Maryam ak yaay ji. Borom bi ne def naa leen aaya, wa ja'alna ibna Maryama wa ummahu aayatan. Léegi lam ca dolli nag, loolu mooy beneen waxtaan la, loolu beneen wax la, mooy que sunu yaay Mariama bi mu juree Isa ibnu Maryam, dinaa ci ñëwaat léegi, ba dellu ci dëkk ba waxtaan ak kilifa yi nekkoon foofu, waxtaan bu yéeme. Après du moom sax moo wax, Isa moo wax, moom waxul Mariama, dinaa ci ñëw. Après borom bi daf ko wax jëlal sa doom ngeen dem ci bërëb sàngam. Bërëb boobu nag bërëb boo xam ne la, maanaam bu dal la, boo xam da ngeen fa mën a am lu ngeen soxla ci wàllu ñam ak ndox, ba pare tam mu nekk dëkk bu am jàmm, parce que temps yooyu foofu dëkk yooyu dafa rëboon, parce que romains yi ñi ngi fa, banu Israël am na si ñoom ñoo xam ne dañuy jàmmarloo ak romains yi ci rebelle wu. Kon gis nga suñu borom nag dafa bëggoon muccal Isa ibnu Mariam ak yaayam, ba Isa ibnu Mariam mission bu jotee mu mun ko dox.
Te bu fekkoon nag dafa dem ci yeneen bërëb, Romains yi mën nañ ko fekk faat ko, wala yeneen banu Israël sax faat ko, parce que jamono yooyu dafa rëb. Kon c'est pas par hasard borom bi làq leen ci benn bërëb. Mais li ma gënoon taxoon di citer ñaari aaya yi sax mooy le fait que borom bi li mu lëkkale sunu yaay Mariama ak doom ci ne daal ne aaya la. Te comme aaya la, aaya mooy màndarga, kawteef, dañ ko war a jéem a jàngat. Loolu lu am solo la. Loolu nag bu ma ci waxtaanee man mi sama bopp ci samay gëstu ak ñenn ñi, dañuy wax ne loolu mbiru xayb la, bu ci dugg kenn xamul lan la, et cetera et cetera. Man am na lu ma ci gëstu, am lu ma ci gis loo xam ne dinaa leen ko wax fii. Su ko defee ku am beneen gëstu aussi, ku gis leneen nga indi ko, su ko defee rek ñu waxtaane ko, lépp nekk xam-xam kese. Sunu yaay Mariama moom boo seetloo mbiram, na nga ko bàyyi xel li ma la wax nii. Alquran li mu indi ci mbiru Mariama amul benn téere bu ko indi. Yahudi nee naa la ñoom waxuñ dara ci moom daanaka lu dul calomnie, maanaam yàq deram bi, maanaam gëmuñu ne doom ji amul bàyyi. Kon leneen lañ wax, buhtaanan aziman, alquran nee na tuumaal nañ ko. Waaw, ndaw si ñëw fi naan dafa am doom te amul bàyyi, ku mës a gis loolu nangam nangam, kon tuumaal nañ ko. Ñoom loolu rek dañ ci wax, tuumaal ko. Évangile ci boppam nga xam ne ñooñu waroon indi lu gën a bari sax ci wàllu Mariam, waxuñ ci moom lu bari, parce que évangile Isa ibn Mariam moo ko tax a jóg. Évangile wane wàccuwaayu Jésus pour ñoom, ne doomu Yàlla la, nangam ak nangam nangam nangam, mooy le rédempteur, moo gàddu bàkkaaru àdduna bi, moo tax ñu daaj ko deretam nangam. Ñoom kon évangile kat yëpp daanaka yu canonique yi loolu moo leen gën a tax a jóg. Moo tax Mariam dañ ko coof rek bàyyi. Alquran nag détail yi mu indi ci Mariama, alquran rek ko indi. Loolu tam question bi mooy yonent sa sallam fan la jëlee yooyu information. Sunu yaay Mariam kon alquran mi ngi nettali ni moom ci boppam yaayam moo nisaroon. Xam nga nisar, dañuy wax nisar, ni ko sharia xamee, waa banu Israël tam dañ ko doon def. Yaayam moo nisar ne su ma amee doom, te lam ca jublu woon mooy doom ju góor, parce que li doon aada ci jamono jooju mooy doom ju góor mën nga ko jox jàkka ji, mu mel ne comme lu ñuy wax Bilaal, mu nekk ci jàkka ji di toppatoo rek jàkka ji, di toppatoo rek jàkka ji. Su demee ba mën a takk soxna, ñu takkal ko soxna, mu continuer di toppatoo jàkka ji. Loolu kon banu Israël dañ ko doon def. Yaayu Mariama nag moom daal am na yëg-yëg, mu ne su ma amee doom bu jigéen dinaa ko baaxee jàkka ji. Alquran waxu ko directement, mais am na yeneen nettali yuy wane ni moom demoon na ba nekk màgget te amul doom ak jëkkëram, te jëkkëram moo doon Imran. Mu ne kon borom bi soo ma mayee doom, man nag dinaa ko jox jàkk ji. Borom bi may ko mu am doom, moom la wax inni nazartu laka ma fi batni muharrara wa iz qalat imraatu imrana inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Kon moom moo wax rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Kon alquran moo koy wax, mu ne soxna soosu nga xam ne mooy yaayu Mariam, alquran tuddul turam, nee naa la Mariam rek la alquran tudd turam. Am na nag ci téere yi dañuy wax ne Xannaa la tudd. Moom moo wax ni maa ngi nisar yow sama borom, maa ngi nisar jëme ci yow ne soo ma mayee doom ma bàyyi ko ci jàkka ji, ma féetale la ko. Waaw, yow sama borom. Te féetale ko borom bi mooy lan? Mooy bàyyi ko ci jàkka ji, parce que néegu Yàlla boobu, waaw, foofu nga mën a amee jaamu Yàlla ci sa njaboot, mooy nga def ko ci jàkka ji. Kon bi mu amee doom nag, ndeysaan mu am doom ju jigéen, loolu jaaxal ko, parce que dafa foogoon ni borom bi kon doom bu góor la koy may. Kon gis nga borom bi may na ko doom, mais mayu ko doom bu góor. Loolu xaw ko jaaxal nag, mais borom mu ne borom bi, ah dama tënk ni aay bi, mu ne borom bi man am naa doom, waaye doom bu jigéen laa am. Borom bi ne ko maa la gën a xam ne doom bu jigéen nga am, waaye man li may def dinaa ko def, te xam naa ni tam góor bokkul ak jigéen. Su ko defee mu wax loolu pour wan ko ni kon xam naa ni ku góor mooy mën a nekk ci jàkka ja, tey ku jigéen moom beneen rôle, beneen fonction la ñuy xaar ci moom. Borom bi ne kon loolu yëpp xam naa ko. Yaayu Mariam nag daal di ñaan borom bi subhanahu wa taala ne ko maa ngi ñaanal sama doom bu jigéen bi bu amee njaboot Nga teg leen loxo ba seytaane bañ a mën dara ci ñoom. Loolu moo tax yéen sas la wax ci benn xadis daal ne ku judd rek seytaane dina teg loxo ba mu des Mariam ak doomam ji muy Isa. Am na beneen xadis bu wax tam ak Yaxya. Kon noonu la juddu Mariama, alquran noonu la ko joxee en détail, te lii ma la wax ni nee naa la doo ko fekk sax ci évangile yi. Kon Mariama mën nga wax ni kon mi ngi bàyyeekoo ci nisaru yaayam. Bi mu juddoo yaay ji yóbbu ko ci baytul maqdis. Ñëpp xam ne xale bi am na lu nar a bàyyeekoo ci moom lu màgg, moo indi xëccoo boobu ma la doon wax ci benn tribune. Dignitaire religieux yëpp ku nekk naan xale bu jigéen bi man nañu bàyyi ma nekk nijaayam, maa koy toppatoo. Ba pare itam ñëpp d'accord ci ne nañ ko dugal ci mihrab bi, te loolu maanaam teyuñ ko sax, borom bi moo leen ko imposé ci waxin, parce que pour nekk bilaalu jàkka ji loolu moom depuis ay junni junni at xale bu góor moo koy nekk. Mais bii pa Mariama ñëw na, non seulement ñu nangu yóbbu ko ci jàkka ji ci mihrab bi, mais sax di xuloo, ku nekk di wax ne nañ ko bàyyi man ma nekk tuteuram di ko toppatoo, bu nekkee ci jàkka ji man maa koy sàmm, lu mu soxla ci lekk ak naan ak lu mu ak colka ak yépp noonu man maa koy indil ak et cetera et cetera. Ñëpp di xëccoo parce que dañu xamoon ni loolu barke lay doon, parce que xam nañu xale bu jigéen bi am na lu muy dégager, ni ko xale yi di waxee léegi. Ci coow loolu nag ci la borom bi subhanahu wa taala waxoon naa la aaya bi, wax leen ñu def plume. Bi ñu defee plume, plume Zakaria moo génn, parce que Zakaria la borom bi gënoon a wóolu ci ñoom pour mu mën a toppatoo Mariam. Parce que d'abord Zakaria moo doon imam bi ci jàkk ji, Zakaria nabi la, Zakaria tamit nijaay la ci Mariama, parce que Zakaria ak Imran, Imran mooy papa yi Mariama, ak Zakaria am na luñ bokk, ñu jegente lañ. Am na ñuy wax ne lii ak lii lañ bokk, daa kulli xaal ñu jegente lañ. Kon jabaru Zakaria ak jabaru Imran, Hanna ak Elisabeth, am na lu ñu bokk. Kon yooyu yëpp tax na Zakaria mooy ki gënoon a placé, suñ ko mën a waxee noonu, pour nekk tuteuru sunu yaay Mariam. Mariam nekk ci jàkka ji, nettali woon naa la ni jaamu yàlla rek dafa nekkee woon, julli, def ay askaaram, nangam ak nangam. Saa yoo xamee ni Zakaria day dugg ci jàkka ji, da koy fekk lépp lu mu soxla ci ñam mu ko fay fekk. Waxoon naa la aaya bi, mu laaj ko, mu ne ko lii mi ngi may bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Xam nga borom bi mi ngi bëgg isoler Mariama. Effectivement Mariama, na ngeen seetlu dara, ba mu juddoo ba muy jur yonent yàlla Isa, benn góor jege ko. Comme ça mu leer ne kii juddu amul baay, benn góor jege ko. Moo tax nettali boobu ñuy nettali naan am na benn Joseph menuisier boo doon moo doon fiancé am, ni ko évangile yi indee naam naam, yooyu yëpp day indi ay soupçon. Moo tax alquran dégagé loolu yëpp. Doo fekk fenn ci alquran ñu naan la am na benn Joseph bu nekkoon fiancé am wala bu ko takkoon di ko muñal naan ko sa ëmb bi fan la jógee. Yooyu di indi ay njaxas rek, di indi ay njaxas, parce que yooyu bu ci xasee ba am rek, ah, jigéen boo xam ne am na fiancé rek moom bu ëmbee moom wax dëgg yàlla li xel di jàpp rek mooy que ni waaw dafa sëy ak fiancé. Kon alquran dafa dàq loolu yëpp. Mariama ku wéet la ci jàkka ji, Zakaria rek moo mën a dugg ci jàkka ji, te Zakaria ci boppam waaru na ci gis ne Mariama lekkam sax mi ngi koy bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Te noonu tamit moom sunu yaay Mariama di ko alquran détaillé noonu, lu mu nekk ci jàkka ji ba borom bi may ko màggaay bu rafet, waaw, dara gàllankooru ko, yaramam lépp maase et cetera. Moom Mariama, malaaka yi dañ koy fekk ci jàkk ji. Mariam ndeysaan bokk na su ko borom bi baaxee mooy malaaka yi dañu bokk ci dundam, bokk bëri na luñ ko feeñu ndeysaan. Xam nga loolu martaba la. Waaw. Alors malaaka yi am na ñetti yoon yu ñuy feeñu Mariama. Bu njëkk bi dañu ñëw fekk ko ci mihrab bi ci ay jaamu yàlla ak yu mel noonu, ñu ne ko sunu borom de nee na tànn na la ci jaamam yu jigéen ñi, ci mbindeefi àdduna bi lu ci jigéen borom bi tànn na la. Yaa Maryamu inna allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il muminin. Ko yow Mariam, malaaka yi ñooy wax de, suñu borom subhanahu wa taala tànn na la ci jigéenu àdduna bi yëpp. Dégg nga, Am na nag ñuy wax ne loolu jigéenu àdduna ci jamono jooju, am na ñuy wax loolu, wax tam wax bu am solo la aussi. Mais man fi ma gën a féetee daal mooy lim ci jublu mooy ba àdduna di tukki daal, ci jigéen ñëpp tànn na ko, parce que jox na ko fonction ak cër boo xam ne joxu ko beneen jigéen. Kon Mariama alayhi salaam, malaaka yi wax ko loolu ba pare na dollil ko ci yedd ko, ko yaa Maryamu, yaa Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Ne ko yow Mariama nag, na nga continuer nag di gën a sax ci say rukkoo ak say sujjóot. Wasjudi warka'i ma'a raki'in. Dégg nga, loolu mooy julli rek. Ñoom dañ cee tudd li ci gën a am solo mooy rukkoo ak sujjóot. Xam nga boo ko génnee ci julli dara desu fa. Moo tax ñu gis nga kon ndeke julli rukkoo sujjóot amoon na déjà kon ndeke ci banu Israël, parce que malaaka yi moom lañ utiliser comme terme. Ñu ne ko del sujjóot, del rukkoo ànd ak ñiy rukkoo. Kon loolu day wane ni bu amoon sax tamit ñu nekk ci jàkka ji di julli, bu fekkee ay waxtu julli, moom tamit dina bokk ci julli ba, wala boobu bu dul loolu aussi lañ koy déggee rek mooy ku doon rukkoo lu bari bari la, comme ni ko yeneen jaamu Yàlla di defee. Su ko defee kon malaaka yi loolu lañ ko wax, borom bi tànn na la, na nga gën a sax ci sa jaamu Yàlla. Ba mu yàgg malaaka yi ñëwaat nag léegi annoncé ko. Xam nga loolu loo ciy jëlee, li nga ci jëlee kon man Mariama sax na ci jaamu Yàllaam, parce que bu fekkee ni malaaka yi dañ ko recommandé na ci sax, loolu ndeke c'était pour mu préparer wu. Mais malaaka yi waxuñ ko secret bi. Bi ñu ñëwaatee nag mooy wane ni kon fekkaat nañ ko ba tey ci ay jaamu Yàllaam. Léegi nag ñu ne ko borom bi subhanahu wa taala am na lu mu la annoncé. Lan la la annoncé? Is qaalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu Isa bnu Maryam wajihan fi dunya wal axira wa min al muqarrabin. Ñu ne ko yow Mariama, xam nga yaa ngi sax ci say jaamu Yàlla, baax na, borom bi tànn na la. Léegi nag mi ngi lay wax ni, mi ngi lay xibaare, mi ngi lay annoncé di nga am doom joo xam ni mi ngi di nga am mi borom bi mi ngi lay annoncé kaddu bu bàyyeekoo ci moom. Waaw kay, yubashiruki bi kalimatin minhu, kaddu bu bàyyeekoo ci moom, ismuhu, kaddu boobu turam almasihu Isa ibnu Maryam, mooy almasih Isa ibnu Maryam, le Messie Jésus fils de Marie. Xam nga kon li ma la doon wax fële, musaddiqan bi kalimati min Allah, léegi ñëw na. Moo tax ma la sama livre dama ci def sax tableau. Kon sunu borom ba mu annoncé Zakaria, malaaka yi annoncé Zakaria ni ko di nga am doom bu tudd Yaxya, te Yaxya boobu tam dina dëggal musaddiqan bi kalimati min Allah, kaddu gu bàyyee ko ci borom bi. Léegi Mariama, déglul bu baax malaaka yi lu ñu ko wax, borom bi mi ngi lay annoncé di nga am, te mooy doom, loolu après dina leer, amul benn sikki sàkka, di nga am doom joo xam ni kalimatu min Allah la, kaddu la bu bàyyee ko ci borom bi. Kon ismuhu almasih Isa ibnu Maryam, kon musaddiqan bi kalimati min Allah, kon kalimatu min Allah boobu mooy Isa ibnu Maryam. Kon léegi kalima boobu am na tur. Xam nga fële lu mu tuddoo rek une parole venant de Dieu, kalimatu min Allah. Léegi nag ismuhu, kon kalima boobu léegi alquran def tuddee na ko tur, mooy kan? Mooy Isa ibnu Maryam. Lu tax mu nekk kalimatu min Allah? Parce que juddoowul comme doomu aadama yi ni ñu juddoo ci baay. Maanaam kon benn kàddu bu suñ borom jox, danañ ci gis léegi, danañ ci egsi léegi. Jibril suñu borom moo ko jox kàddu boobu nga xam ni moom lay sànni ci Mariama. Bu ko sànnee ci la Mariama di ëmb Isa ibnu Maryam. Loolu moo tax ñu tuddee ko kalimatu min Allah. Mais bul ko jàppee ni comme ne Isa day nekk lu ñuy wax noonu le verbe de Dieu kii noonu ni ko chrétiens yi waxee. Ñun dañuy respecter seen wax, bàyyi leen ak seen wax. Mais alquran fi li mu wax mooy kalimatu min Allah boobu Isa lay doon, ginnaaw bi nga xamee ni Jibril moom moo koy sànni ci jëmmu Mariama. Kon loolu nag nan lay demee? Mooy Mariama kon malaaka yi ñëw nañ fa ñaari yoon wax ko loolu. Bu mu génnee nag temple bi pour la première fois, moo tax ñuy wax peut-être ay 14 ans, 15 ans, mu génn ci temple bi. Lu tax mu génn ba tey alxuraan waxu ci lu leer, mais am na ñuy wax xëy na dafa génn woon pour lu ñuy wax genre sangu set, parce que mi ngi doog a am mbërëg, parce que xale bu jigéen bu ndaw la woon bi muy nekk si jàkk yi. Loolu yëpp noonu xale bu ndaw la woon. Am na ñuy wax loolu, mais loolu benn wax la, mais alxuraan waxu ko directement. Mais génn na daal dem ci côté penku bi, ni ko alxuraan nettali ci suratu Mariam. Damay tënk. Kon bi mu génnee foofu mu daje bi mooy troisième fois muy dajeeg malaaka, mais bi pa Benn malaaka la dajeel, muy kan? Jibril. Jibril la dajeel, mu tiit. Ah, ku nekkoon ci temple bi, jékki-jékki nga génn di dox rek, am jëmm ju ne jamet sa kanam. Jibril jël forme benn xale bu góor bu yànj, bu lépp mat, rafet, taxaw ci kanamam. Xam nga xëy na bu doon xale bu jigéen nii rek la ko ciy gën a xaw a jaaxal mooy taaru xale bu góor bi ak yu ni mel ak yu ni mel. Mais Mariama au contraire, moom li ko jaaxal mooy Yàlla bu waa ji jëflanteeg moom lu xaraam. Xam ngeen li ma bëgg a wax, na waa ji siif ko yu mel noonu daal ci waxin. Moo tax Mariam ne a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, maa ngi làqu ci sama borom ngir mu musal ma ci say pexe. Loolu la ko wax. Xam nga lu tax? Parce que jàpp ne mën naa am benn saay-saay la nii rek, mais xamul ne malaaka nekk Jibril la. Jibril ne ko nag waaw, man suñu borom moo ma yónni ci yow. Innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Man suñu borom moo ma yónni ci yow. Ci la Mariam kon di xam ne kii malaaka la. Kon Jibril wan ko ni lii ngay mucc nga ba pare, parce que man malaaka la, te it du ma mooy Yàlla, te it borom bi la ma yónni moom ci laa yem. Mais Mariama xamagul woon loolu. Mais kon Mariama gën na démontrer ne moom jigéen bu chaste la. Dafa gën a wane ni encore, xam nga mënoon nañu wax ni li mu nekk ci temple bi moo tax mu sangewu. Xam nga Mariama c'est l'exemple indépassable ci chasteté. Jigéen bu sangewu moom boo ci seet exemple mooy Mariam. Comboxtal ba benn góor mosu ko jege ba muy am doom, doomam tam amul baay. Mais bu mu génnee ci temple bi ci Baytul Maqdis, mën nga wax ni su fekkee ni sangewu boobu la mu nekkoon ci jàkka ja rek, te jàkka ja benn góor doon foon dugg, Zakaria moo fay dugg, mag la, mbokkam la, nabi la, ku ragal Yàlla la, et cetera et cetera. Dafa génnagul rek, mais terewul gis nga ba mu génnee, ah, te fekk malaaka yi waxoon nañ ko déjà, yow di nga am doom. Mu ne nan lay amee doom te benn góor musuma jege, lam yamsasni bashar. Moo tax xoola Mariam ndeysaan, ku gëm Yàlla la, musul poser question pourquoi. Xoolal, musul wax waa lu tax may am doom, lu ci Yàlla jublu. Mariama ci boppam plan wu Yàlla boobu xamu ko, mais tam laajtewu ko de. Gëm Yàlla dëgg, musul poser la question du pourquoi. Dafa ne rek nan lay amee doom, comment. Loolu nit sañ na ko. Mu ne man aw ma jëkkër, benn góor jege ma ngeen ne dinaa am doom. Loolu rek la wax, mais neewul waa lu tax may am doom, pourquoi Yàlla di ma jox doom, nangam ak nangam. Te loolu gëm Yàlla bu dëgër moo la koy may. Kon Mariama bi mu génnee, ñi doon mën a wax ne ah dafa sangewu parce que mu ngi woon ci jàkka ja, elle était protégée, ah, environnement jàkka ji. Mais bu mu génnee gis xale bu góor bu yànj et tout, mu ne maa ngi muslu ci yow, làqu ci borom bi subhanahu wa taala. Jibril ne ko nag man suñu borom moo ma yónni pour ma sànni ci yow loo xam ni mooy tax nga ëmb Isa ibn Mariam. Nañ yem foofu rek, yooyu jarul dugg ci ay détails parce que doo ko mës a xam. Donc kalima boobu nan la nekkee ci Jibril ak nan la ko sànnee ci Mariama ba mu ëmb, alquran yooyu yëpp daf koy tëb, wax la ni rek Jibril wax ak moom ne ko borom bi moo ma yónni pour ma def ci yow loo xam ni su ma ko sànnee ci yow di nga ëmb, te doom ji ngay ëmb aaya lay nokk, ce sera un signe pour le monde entier. Foofu lañ ci yem rek, kon bul sax jéem a dugg ci détail boo xam ne doo ko mës a xam. Kon sunu yaay Mariama noonu la ëmbee Isa ibn Mariam, mu ëmb ko, continuer nag ba tey mi ngi wéet de. Xoola Mariam mi ngi ci temple bi, wéet na, génn na ci temple bi, benn malaaka la dajeel, mu ëmb di dox dem, sonn ak ëmbam ba egg si ci benn garab. Kon foofu da ngay jàpp ne garab gi moom sunu yaay Mariam daf ko fa fekk, parce que fa ajaaha al maxaadu ila jiz'i naxlati. Kon loolu mooy wane ni garab gi moom du miracle. Sunu yaay Mariam dafa fekk benn garab. Lii miracle mooy ndox mi ball ci suuf garab gi, te doom ji nekk ci biiram te Isa ibn Mariam la, moo ko ni yow sama yaay mën nga jëfandikoo ndox mi, gësamal tamit garabu tàndarma bi, bu ko defee li ciy wadd nga mën ko jëfandikoo. Xam nga tàndarma day dimbali jigéen buy doog a am doom, c'est pas par hasard mu nekk garabu tàndarma. Mu lekk ci garab tàndarma bu frais, bu am yuq, nañ koy waxee noonu, bu am ñam bu frais, ba pare am ndox bu sell boo xam ne mën na ci sangu, mën na ci naan ci kuy doog a am doom. Gis nga kon ndox bi mooy miracle, mais pas garab bi ci boppam. Xoolal détails yooyu alquran joxe ci Mariam, nee naa la détails yi doo ko fekk fenn, doo ko fekk tam ci évangile. Yonent bi sallam fan la ko mënoon jëlee? Ah.
Bu dul ci wax yu de dana doy waar. Kon sunu yaay Mariam noonu la wasine, doom ji nekk ci biir bi moo ko wax loolu te muy Isa ibnu Mariam. Fa naadaaha min taxtiha alla tahzani qad jaala rabbuki taxtaki sariya. Ba li ci topp ci aaya bi dama koy tënk. Kon Isa ibnu Mariam wax na ak yaay ji te fekk déjà mi ngi ci biiru yaay ji. Boo demee ci firi alquran yi nag dañ naan malaaka bi moo wax ak moom, xëy na Jibril, mais loolu xaw na bizarre trop, parce que Jibril ba mu pareeg Mariama mooy ba mu ko waxee ni suñu borom moo ma yónni pour ma sànni la lii tax nga ëmb, kaddu bi ma lay sànni mooy tax nga ëmb Isa ibnu Mariam, bala pare ci moom. Kon léegi-léegi kiy wax ci biiru Mariama ba naan ko gësamal garab gi, nga jëfandikoo tàndarma bi, nga jëfandikoo ndox mi, kon kooku Isa ibnu Mariam la war a mën a doon. Su ko defee Mariama kon mi ngi wéet ba tey, ba ni mu ëmbee, ba ni mu wasinee, mi ngi wéet ba pare. Borom bi subhanahu wa taala jaarale ko ci Isa ibnu Mariam ne ko nag léegi dellul, dellul ci dëkk ba, maanaam Baytul Maqdis, jàkka ja fa nga nekkoon, léegi dellu fa ak sa doom. Mbokk yi, amul lu gën a metti li te Mariama dem na ba ne man ma deewoon moo ma gënal. Waaw, parce que dafa bokk ci askan bu rafet ci banu Israël, ba pare nekkoon ci jàkka ja, ñëpp di ko seedeel lu rafet ak di séntu ci moom lu màgg. Moo tax ñu ko doon xëccoo noonu. Xam nga kooku kon su génnee jàkka ji ñëwaat ak doomam, daal ne leen am naa doom te amul bàyyi. Mbokk yi, yéen tamit, yéen ñëpp xam ngeen ni loolu dana doy waar. Kon loolu moo tax Mariam mu ne woon Yàlla, mu wax ko Yàlla, mu ne man ma faatu fii moo ma gënal. Waaw, kon du question dafa nanguwul dogal bi, mais daf ko attanul. Waaw, moo tax nag doom ji moo ko defal, Isa moo ko defal, ne ko laa tahzani, ne bul am benn njàqare. Waaw, Yàlla moo dogal lii ci yow, metti na mais gàddu ko, jullit nga. Gis nga kon Mariama mu mujj nag doom ji defal ko, Isa mi ngi ci biir bi wax ak moom. Xam nga loolu tam déjà da lay defal sa doom ngay dégg mu wax ak yow ci sa biir. Ne ko léegi nag da ngay dellu ci bërëb ba. Xam nga mënoon dafa jaaree sax daw, comme ça waa dëkk ba dooñu xam fu mu nekk, mu dem ci beneen dëkk wala extra. Mais Isa ibn Mariam, xoolal, daf ko ne da ngay dellu ci dëkk ba parce que il faut nga dem régler problème bi ak ñoom. Ne ko nag léegi mais boo delloo ci ñoom bul wax. Fa imma tarayinna min al bashari ahadan fa quli inni nazartu li rahmani sawma. Fii la kooru làmmin ñëwee. Kooru làmmin, te kooru làmmin ak a jafe. Pour man koor li ci gën a jafe mooy sa làmmin bañ a wax loo xam ni àndul ak ku woor li mu war a wax. Mais lekk beeg naan bi ñu bëri mën nañ ci résister, mais nga woor fajar ba timis te waxoo ci sa làmmiñ bi loo xam ni jaaduwul, loolu yombul de, surtout jamono réseaux sociaux yi. Alors Isa ibn Mariam lu mu wax sunu yaay Mariam, mu ne ko na nga woor wooru kàddu, boo demee bul tontu, bul wax, parce que soo waxee day mel ni yaa ngi défendre sa bopp. Xam nga booy défendre sa bopp rek da nga mën ngaa juum. Gis nga de, gis nga stratégie bi, gis nga pédagogie bi. Sunu yaay Mariam, xoolal, jël Isa ibn Mariam teg ko ci berceau, ñëw ci dëkk bi, fekk paa yi, ni ñu ko mën a waxee léegi, paa yi, chef de quartier yeeg imaam yi ci ñëpp toog. Imaginer Mariama ñëw noonu, ngay imaginer xissa bi, mais boo ko jàppee nii rek benn léeb nii, mu ñëw, ñëpp waaw, ndaw si moo nekkoon ci temple bi fii. Xam nga genre ñun de suñu yaakaar tas na, xale bu yaay gi ku baax la woon. Xam nga am na fu ñu ko koy waxee sax, dinañ ko wax léegi sax, papa ji ku baax la woon, mu nekkoon ci temple bi fii, nangam nangam, Zakaria doon ko toppatoo. Léegi gis nga mu génn dem ñëw léegi ak benn berceau ak benn doom. Moo tax bi mu ñëwee tiim leen taxaw, ñu ne ko yow Mariama, damay tënk aaya bi, maanaa bi, ñu ne ko yow Mariama, sa baay ku baax la woon, sa yaay tamit jigéen ju sangewu la woon, yow lan moo la dal nii? Xam nga loolu mooy implicitement fan nga dem koo séqal ba am sa doom. Moo tax Isa waxoon Mariama souffrance su tontu boobu, mu ne ko Yàlla fegal na la ci, bul tontu. Mariama bañ a tontu. Xam nga loolu tam gëm Yàlla la, parce que xam nga ñu wax la loolu naturellement da nga défendre sa bopp, daane waa te ngeen ma déglu rek, te ngeen ma déglu rek ma expliquer leen. Xam nga loolu sax mën na ci am ñu ne ko waaw duñ la déglu wala xam, mais au moins dina wax, wala mu wax ba pare ñu ne ko waaye li nga wax amul maanaa, jógeel fii, extra extra. Yooyu yëpp mën na ci am. Mais Isa daf ko ne bul wax, bul créer enjeu boobu. Xoolal sagesse bi, moom tam mu gëm loolu, naj boppam, li ñuy wax se faire violence pour bañ a wax. Même ñun suñu àdduna nii am na situation yoo xam ne nga bañ a wax mooy gën, mais du yomb.
Waaw, man mus naa dem benn plateau boo xam ni ci plateau bi dama waa ji tuumaal, wax loo xam ni fi ma toog maa ngi lox, mais dama xam ne rek su ma tontoo ci loolu waxtaan bi du egg, te am na leen lu gën a am solo loolu. Ma kon ne nangam nangam, ñaan ko Yàlla kon ne ba loolu yëpp leer. Bi ñu génnee ci biti, waa ji ci buntu plateau bi la ma xaar ba ñu génne, mu ne maa ngi lay baalu ak li ma wax sànq. Kon xamoon na bu baax li mu wax. Yooyu day am. Donc Mariama, ñu ne ko bul wax, mu ñëw rek toog bañ a wax. Ñu ne ko waa yow sa baay ku baax la woon, sa yaay ku baax la woon, nangam na lii nag. Fa asharat ilay, mu joxoñ leen berceau bi. Ñu ne waa léegi nag jeex na, xale bi nag léegi yab nañu de, kii def lii, kii ñëw ak doomam, ñun ay mbagum jëmm ñuy wax ni mu ne cell ba pare di ñu joxoñ berceau. Ñu ne ko ah, ñun nan lañ mën a waxee ku nekk ci berceau? Nu ñuy waxee ku nekk ci berceau? Waaw, kii léegi mbaa ànd na ak sagoom rek. Isa ibnu Mariam wax: inni abdullahi atani alkitaba wa jaalani nabiya. Mu wax ci berceau bi ne leen man mi jaamu Yàlla la. Xoola foofu la tàmbalee, jaamu Yàlla la. Ah, parce que xëy na day bañ après ba àdduna di tukki problème mu moom lan la. Xoola kon Isa teel na wax identité: je suis un serviteur de Dieu, man jaamu Yàlla. Inni abdullahi moom la njëkk a wax. Ataaniyal kitaab, Yàlla jox na ma téere. Wa jaalani nabiya, def na ma yonent. Wa jaalani mubarakan ayna ma kunt, def na ma ma nekk nit ku ànd ak barke fu ma nekk. Dëgg la. Wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya, sant na ma may julli, xoola julli ak zakat, saraxe rek fu ma mën a nekk. Ku nekk Yàlla nag kenn du la sant, yow yaay santaane. Sant na ma julli ak joxe azaka. Sant na tamit ma rafetal jëmee, xoolal, wa barram bi walidati, xoolal secret bi foofu. Nee na ma naa nekk ku baax jëmee sama waajur bu jigéen. Wala Isa lu tax waxul samay ñaari waajur? Parce que xam na ni yaay rek la am. Wa barram bi walidati, mu ne naa baax ci sama doom, sama yaay ji, sama benn parente bi ma am nii. Xam na ni amul parent bu góor. Kon xoolal ñooñu waaru. Kon gis nañu Isa, dégg nañ ko mu wax berceau, taxul ñu gëm ko de. Banu Israël xam nga fekkee nañ loolu, nee na fekkee nañ mu wax li mu wax yépp ni. Ginnaaw ga nag aussi mu def ay miracle, foofu laay jeexalee, def ay miracle yuy wane ni kii nii mooy almasih biñ doon xaar, le vrai messie. Ñu xam ne moom la ak miracle yi mu def, parce que déjà Mariama, malaaka yi dañ ko waxoon ni kii ismuhu almasih, mi ngi tudd almasih, le messie, Isa ibn Mariam. Kon turam noonu la, Yoshua ya Mashia ben Mariam ci hébreu. Alquran tur complet boobu la jox, il s'appelle le messie Jésus fils de Marie. Mariama ci àdduna bi moo njëkk a dégg loolu. Malaaka yi ne ko masih bi ñuy xaar, le messie bi banu Israël di xaar, àdduna bi yëpp sax di ko xaar, mooy doom ji nar bi ngay am. Ba pare mu ñëw wax ñu dégg, wax leen man yonent la, nangam nangam, ñu dégg, def ay miracle, taxul ba tey ñu weddi loolu. Beneen waxtaan la ci détail yooyu, mais mu leeral tamit ne man jaamu Yàlla la, bu ma kenn bokkaale ak Yàlla nii sama yaay, parce que xam lu muy bañ ñu ne comme moom Yàlla la, kon yaayam tamit Yàlla la, parce que moo jur Yàlla, mère de Dieu, te mujj na am. Donc loolu dama ko wax nii rek, du pour provoquer dara, mais pour joxe rek information bi ni mu amee. Su ko defee ma jeexalee miracle yi nga xam ne Isa ibn Mariam nag def na ko, Yàlla dimbali ko ci miracle. Xam nga nee naa la prophète bu nekk, borom bi subhanahu wa taala daf koy booleeg ay miracle ba nga xam ne ñiy dund ak moom danañ xam ne kii yonent la, parce que xam nañu lii muy def kenn mënulu ko sa bopp, te kenn ku dul Yàlla mënu koo defal kenn. Mais kon féeteerlu ak bañ rek moo fa des. Loolu moom na clair hein. Léegi mi ngi nii mu ne: wa rasulan ila bani israila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min attini ka hayati tayri fa anfuqu fihi fa yakunu tayran bi iznillah wa ubri'u al akmaha wal abrasa wa uxyi al mawta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma taddaxiruuna fi buyutikum inna fi dalika la ayatan lakum in kuntum muminin. Xoolal li mu wax fii, verset 49 sourate 3, ci lay jeexalee. Ay miracle yu spécifique ci Isa ibn Mariam, ndax li mu nekk Masiix moo tax, parce que Messie benn fonction particulière la. Isa ibn Mariam dafa bëri yu mu boole yoo xam ne moom rek nabi la, rasul la, Masiix la. Ci benn jëm boobu rek la ñett yooyu daje: nabi la, rasul la, Masiix. Il est un prophète, il est un messager, il est le Messie. Alors Muy wax fii nag miracle yoo xam ni Masiix moo koy mën a def, te dinañ gis ne dinañ ko soxlawaat sax, parce que Isa ibn Maryam dina dellu si. Mu ne maa ngi nekk benn messager jëm ci yéen banu Israël, ba noppi man mi dinaa jël ban defar ko forme picc pitax, ëf ko mu naaw, ma def ci dund quoi. Xoolal loolu, borom bi moo koy defal loolu. Dégg nga, mu ne dinaa faj koo xam ni nu mu tuddati, dafa am feebaru lèpre, ngaana, dégg nga, ma faj ko, te jamono jooju kenn mënu ko foon faj. Dinaa faj tamit ku judduwaale silmaxa, xam ku ko judduwaale naa ko faj, day jël loxoom ñaan rek nga wér. Dinaa dekkil ku faatu, waaw, ku faatu tigi danaa ko dekkil. Ah, xoolal pouvoir yi. Mais nag bu leen fàtte de, toujours lu muy wax bi iznillah, bi iznillah, loolu yëpp ci permission Yàlla. Kon Yàlla moom amee pouvoir bi, musul wax ne maa koy defal sama bopp. Ah ah, bi iznillah. Mu ne ku taxaw ak man fii mën naa la wax léegi lan nga mujjee lekk. Xoolal, kon jëmm bi, matière bi nekkul écran ci moom, day xool au-delà de la matière. Waaw, xoolal loolu, na nga ci bàyyi xel. Lii yëpp daf koy soxla pour jàmmarloo bu mu war a jàmmarloo bu dellu si waatee contre kan? Contre Dajjal, le faux messie. Fa nga bàyyi xel loolu, na nga noté loolu. Loo bàyyi sa kër denc ko say armoire yëpp, boo ñëwee moo wax la lan la. Mu ne leen lii yëpp kon aaya la. Isa moo leen wax ne, mu ne lii aaya, lii bu leen waarul, lan ngeen bëggati? Kon war ngeen xam ni man may almasih. Kon gis ngeen mbir mi. Su ko defee terewul loolu yëpp ñu lànk bañ, mais alquran nettali na ba nettali na ne Isa ibn Maryam dina dellu si. Voilà lu ñuy wax la seconde venue. Am na tribune bu ma defoon boo xam ne en français, ma tuddee ko Jésus bientôt de retour. Ñu bëri dañu jaaxle. Man dañu benn waay mu ne ma, ah, mu ne ma imam Isa day dellu si. Ma ne ko waaw. Mu ne ma keroog maa ngi ci doon waxtaan ak samay xarit di ciy werante. Ma naan ko noonu loolu mënul am na ko dee tey ci defal ndànk. Waaw, day dellu si. Ñun loolu, ñun ak chrétiens yi ñoo ci bokk pas-pas, day dellu si. Xam na am na ay détails yu ñu wutale nag, mais day dellu si. Yahud yi rek ñoo weddi loolu, ñoom ñoo weddi loolu ne pour ñoom seen messie kooku sëtaatu sët yonent Yàlla Daawuda lay doon. Ñoom li ñuy wax le messie fils de David, ñoom yahud yi ñoom ñooy wax loolu. Mais jullit yi ak chrétiens yi d'accord nañ ci ne le vrai messie mooy kan? Mooy Isa. Ñëw na ba pare, léegi dina dellu si waat. Chrétien ak musulman d'accord na ci loolu. Kon kay looy weddi? Looy weddi? Alquran junj na ko, mais am na xadis yu ko wéral tamit si chrétien itam wax nañ ko. Aaya bi laa lay wax rek foofu mooy surat 4, après nga dem vérifier ko. Borom bi di ci wax: wa inna min ahlil kitaabi illa la yuminunna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Après nga vérifier aaya bi. Mu ne amul kenn kuy bokk ci ahlul kitaab, bu ñuy wax ahlul kitaab, chrétiens yi ak juif yi, lu dul dana gëm Isa ibnu Maryam balaa muy faatu. Attention, balaa kan di faatu? Balaa Isa ibnu Maryam di faatu. Te est-ce que ba muy dund ahlul kitaab yëpp gëmoon nañ ko? Déedéet. Kon su alquran waxee ni ahlul kitaab yooyu ñoom ñëpp danañ ko gëm balaa muy faatu, loolu mooy kon dana dellu si waat ñu gëm ko ñoom ñëpp balaa muy faatu, Isa ibnu Maryam. Kon alquran aaya bi daf koy junj, mais mën nga ko ci li ñuy wax istinbaat, mën nga ko ci déduire clairement. Plus nag ay xadis yu wér yu leer yuy nettali axiru zaman, dellu si Isa ibnu Maryam, et rawatina ba muy jàmmarloo ak Dajjal di ko faagagal fii ci Terre Sainte, diggante Palestine ak Israël foofu noonu. Kon nag Isa ibnu Maryam, gis nga lii dama cof rek ay mbiram. Kon nekk na waxtaan boo xam ni foofu lañ ci mën a yem. Su ko defee di leen jox dig daje beneen tribune, incha allahu taala. Wasalaamaaleykum.